Man kenn mënu maa jënd.
Non, mais parce que xam nga dama koy déglu.
Pare kay dina la jàppale nga jël.
Parce que xam nga man dama koy déglu. Te li muy wax sama diggante Yàlla, buy wax moom, waxuma ko pour jeter que fleur. Képp ku nekk ci làmb, buy wax da nga war a déglu, di bind, di noter, parce que xam-xam lay wax. Sénégal, xamu ñun dañu war a di déglu. Am na ñoo xam ne dañ leen di war a fay pour ñuy noppi, waaye am na ñoo xam ne dañ leen war a fay pour ñuy wax. Bokk na ci ñuy war a fay muy wax, parce que li muy wax téere la ak ñeneen ak ñeneen. Dama lay wax benn exemple, dama ne la ci làmb, sanction financière réglé wul problème yu bari. Parce que mbër bi, ma jox la benn exemple, mën na la mbër mi su nekkee li ñu koy sanctionné jaral na ko ko. Bës.
Waaw.
Bu nekkee jaral na ko ko.
Waaw.
Dama koy def, waaye li ñu may dagg jaral na ma ko. Lan la réglé? CNG la képp, CNG la arrangé, parce que moom mooy piqué xaalis boobu def ci moom.
Absolument.
Mais loolu mbër bi dala koy da koy.
Mais qu'est-ce que tu aurais proposé à la place? Lan nga doon proposé à la place, par exemple? Lan moo mënoon régler?
Yow, ba ci problème mu mbër, ñu woo ko, sifflé ko, woo ko deux fois, trois fois, quatre fois, ñëwul. Tant que jëwluñu benn mbër.
Suspendre ko ci loolu.
Tant que mbër Perte combat ci loolu.
pertul combat ci loolu.
Du am, parce que mbër yi gëmuñu ba léegi nii. Bu ñee pire benn, ñaar, ñett, nga toog di def lu la saf.
Ñeme nañoo.
Le 4 avril dina leer.
Waaw, mais dama lay jox benn exemple rek. Dama ne la lekk loolu fekk amul laa la wax. Fekk amul ñu woo mbër benn yoon, ñaari yoon, ñetti yoon, mu nekk ci muy nekk, di nekk ci ay bagaasam, di laal, di laal, na du ñu mës a siffler parce que dañuy sauver journée bi. Tant que yëkkatuñu mbër bi, sanctionné ko benn 2 ans, 3 ans, sama diggante ak Yàlla loolu du.
Mais dégg naa nga ne.
Ban waay bañ a d'accord.
Ñu dagaale xaalisam, ñu dagaale xaalisam.
Waxuma la xaalis, am lu ëpp importance xaalis. Xaalis CNG la arrangé. Mbër boo fi ne, mbër boo fi doo fi ba dina sanctionné, doo ba 2 ans, 3 ans doo fi bëre. Sama looloo gën a métti xaalis.
Sama xel moo mënta daj la.
Déedéet, mosuma def loolu.
Dimbali, non, waxuma yow de. Dama waa lamb yi ñoo ñëwaat ne.
Kan kee waa làmb?
Dimbale, mais ñaata yu lañ fi suspendre mën nga dimbale.
Man boo sanctionné mbër ci lu logique, ci lu mu def ci tayeef, dama ne du ma yëg dëgg ak ña koy wax, mais dama ne la mbër boo ko sanctionné ci lu logique, ci loo xam ne tayeef bu mu def la, man mii maay njëkk a tàccu. Maa ngi man damay ànd ak ay nit ci dëgg. Mbëri, je suis le président, mais am na ci loo xam ne bien-être làmb ak làmb avancé ak ñu teg affaire ci yoon, man du may ànd ak ay nit ci ay dëgg lay ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Man na loolu fekk amul. Ñu ne prix benn, ñaar, mbër ba nekk ci ay affaire ba ay affaire am di laala di yooyu yooyu, ñu ne yëkkati loxo mbër bi, ay say supporters meroon na loolu wuu sama diggante Yàlla.
Est-ce que xel xalaat na loolu ci grand combat?
Mais bu nekkee dañuy defar, bu nekkee dañuy defar laa la wax.
Imagine combat ñëpp di ko xaar, jékki-jékki yëkkati loxo
xam nga defar ba mbër yi xam ni ba mbër yi xam ni Non, waxuma la loolu, ba mbër yi xam ni loolu c'est possible.
Dañuy rus Cristiano Grand combat loolu laay bañ a dégg ci
Dama ne la loolu parce que xam lu ñuy wax. Dañu war a sauver journée bi.
Ah oui.
Dañu war a sauver journée bi au nom de quoi? Ba yow mbër ñu woo la, nga toog jël say bagage benn na un, nga mujjee ñëw ci làmb ji, nekk mbër boo xam ne peut-être premier combat nga war a bëri, nga mujjee ñëw ci làmb ji, indi conteneur bouteille yëpp da nga ko war a laal par force. Ñu woo la plusieurs fois nga, non mais c'est du n'importe quoi. Làmb bu ñu ko bëggee defar, am na ci loo xam ne duñ ko raay raayal.
Duñ ko raay raayal.
Je suis le président des lutteurs, waaye am na loo xam ne du ma ci ànd ak
Mais ñàkk raay raayal boobu noonu.
Dinañ ci ñëwaat.
Moom la ministre bi moom la teg fu mu toll nii.
Loolu dinañ ci Dinaa ñëwaat ci loolu.
teg ko ngay nekk di kaas rek.
Loolu du ci kaas, daa juum. Loolu moom ministre bi wax moom mënu cee kaas, loolu mënu cee kaas.
Daa juum
Léegi.
Alaaji Abdoulaye Diop xaas mu baax mi.
Nekkoo ci combat, naana ndox.
Le 4 am nga journée bu rëy.
Joxal ma giri yeneen ñaari ndox. Indil ko ataaya bu fees dell, kaas bu murite.
Ak Ada Fass.
Waaw, Giri 15 fruits.
Say ñaari mbër.
Loolu jogo woo ko indil ko.
Mais kii mu ngi wax lu am solo.
Combat boobu noo ko fas yéenee gérer? Parce que Ada Fass nee na.
Sëñ bi.
Sa Sa xarit, loolu laa koy wax léegi.
Ñaari mbër a may bëre. Ñaari mbër a may bëre.
Lac de Guiers moom ñëpp nga xam ne sa diggante ak moom.
Mënul nekk xarit.
Moo leen di ngeen ñoom ñaar ñëpp.
Combat boobu la 4 Noo ko fas yéenee gérer?
Nee na ñoom ñaar ñëpp mënu leen indi.
Mënoo nekk xaritu ñëpp.
Giri loo wax?
Déedéet, mënoo nekk.
Nee na ñoom ñaar ñëpp mënoo leen a yor.
Léegi nag dama xam noo fas yéenee gérer combat boobu.
Mais sëñ bi mënoo nekk xaritu ñëpp nag.
Dafa am kenn koo ci faral diggante ñaari mbër.
Doo bàyyi ko mu tontu si combat boobu pare. Naka la nar a gérer ñaari combat boobu?
Li ma ci njëkk a tontu mooy di ñaan Yàlla mu yóbbu ñi ci ak jàmm.
Ñaari mbër yooyu.
Waaye li may faral di wax mooy ñaari mbër yi ñooy mayante xaalis.
Waaw.
Lac de Guiers, Ada Fass, ku ci nekk yaay liggéey li nga yóbbu sa kër. Gis nga amul ci ñoom ñaar yëpp, bu la neexee nga woo leen, ku ma ci woo kàddu bi laa njëkk a wax ak yow, ba yaa ngi entraîné, nga ne ma man la baax na, parce que loolu laa sekkee yow ci combat bi.
Ko ñaan loo si kenn.
Kenn.
Ñoom ñaar
Lu dul toog seetaan ko ñëpp.
Sëñ bi loolu mooy la.
Da ngay neutre quoi.
Am naa ci sañ-sañ.
Kan nga njëkk a xam ñoom ñaar?
Mais xam nga yow xam nga yow Lac de
Kan nga njëkk a xam?
Lac de Guiers.
Guiers sa xarit la bu baax.
Lac de Guiers nga njëkk a xam.
Waaw.
Ndax Ada Fass dafa dem ba ëpp itte ci yow ba nga dem ba yemale leen.
Noonu xam nga ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk defal nga ma loo xam ni mënatuma koo fàtte.
Ndeysaan.
Lac ànd naa ak man ba Daaru Salaam. Doo nekk taaliba Cheikh la. Ada Fass màggal bii paase rek lu mu guddi jumaa Daaru Salaam ñoo fa bokk toog ba xaaju guddi. Yaayam wëlbatiku yëkkati téléphone am dénk ma ko Kon kooku sama ngor mayuma ci ñoom ñaar kenn moo toog di ñaan lu dul toog seetaan.
Ndénkaane.
Ñaan Yàlla mu yóbbu leen ci ak jàmm.
Ada Fass seen xaytoo kañ la, kañ la? Est-ce que Ada Fass tamit nekkul tamit du forcer pour
Ada bi mu bëri non
Non, kii yàgg na ngeen ba Ada.
jéem a yàq copain?
sama Ada moom, gis nga bi may ñëw ci yoon bi rek ñu ngi déggante pour te dire. Xam na ni dèjà it maa ngi ñëw fii. Aada sama doom la comme ni mu koy waxee rek. Waaye làmb ji xam nga man dama nekk benn nit boo xam ni lu ma gëmul lu ma ko wax. Dama gëm ni combat bi Yàlla mi ñu tiim taal sama télé toog seetaan wala jënd pay-per-view bi toog seetaan jeex na.
Ah, yow da ngay jënd pay-per-view.
Ku ci daan ma woo la félicité la, ku ci daanu ma woo la ni la nag di courage góorgóorlu.
Waaw. Moo tax ki mi bëgg a seetaan combat Ada Fass ak Lac de Guiers numéro 2, code QR boobu noonu ngay gis ci écran bi. Mun nga ko scanner. Boo ko scanner rek, Beuz yaakaar naa ne da lay dugal directement ci seen affiche.
Waaw.
Ah.
Code QR bi nekk en bas à gauche ci écran bi.
Waaw.
Ci Ada Fass ak Lac de Guiers 2. Di ngeen ko, bu ngeen ko scanner nii rek di ngeen ko mën a jënd seen code léegi léegi.
Waaw.
Ok.
Ñun nag ñu am compréhension. Ku ne xam na ni combat wu Gaston Production yi, depuis des années Père Gaston dafa ñëwoon ak un slogan. Mu ne samay combat dama koy maye Sénégalais yi ñu toog seen kër seetaan ko. Waa bitim réew nag comme awma sponsor te ñoo xaw a ëpp pouvoir d'achat, ñoom nañ jënd. Makan ñëw nag nekk sur la même logique di maye combat am yëpp. Mais làmb nag jafe-jafe day ñëw. Jafe-jafe bu ñëw mooy lan? Mooy làmb gis nañ ni que tey jii heure yi wàññi nañ ko, donc promoteur dina xaw a gën a metti ci moom. Am na restriction yu bëri yoo xam am nañ ko ci nombre de billetterie beeg yooyu noonu. Donc tey Makan obligé dem ci li nga xam mooy jaay yum code bi fii ci Sénégal ak ci bitim réew bi.
100%, 100% pay-per-view.
Kon nag ku ñu yàgg may tey bu ñu jaayee nañu comprendre. Wax dëgg Yàlla déeb sax moom dafa yàgg gaas loolu.
Nañu comprendre.
Lu tax ñuy jaay diaspora bi ah ba pare di maye
Di maye Sénégal.
Di may Sénégal.
Sénégal.
Ah,
Mais nag loolu c'était juste question de sponsoring.
Mooy diaspora bi ñoo ëpp ay moyens.
Waaw, quoi qu'on puisse dire, mais nag ñu ngi jëm ci bés boo
aywa.
Ay ñaari 6 euros, six ñaari euro.
xamante ne waaw, 14 euros 99.
14 euros 99 fii Sénégal 6 000 francs.
Mais
Mais boo xoolee combat UFC yi nag, gars yi ñu ngi koy jaay ay 50
Waaw, macha Allah.
non, bu ñu ko comparé defal nànk.
dollars. Waaw.
Buzz.
Mais lamb moo dàq lool.
Affaire bi bu ñu ko comparé ak UFC, non, c'est différent.
Ak UFC, waaw.
Ñun lamb ñu dàqal.
Ñaata nga wax ni billet yi moom lay jar?
Way way.
Mais Gris, yaa ngi ñaan laal 200 millions comme ça ñu yokk prix.
6 000 francs Sénégal. Sénégal 6 000.
Non, mais
Et puis ñun lamb ñu dàqal wax ko loolu.
Et puis Dave, Sénégal
waaye
Lamb ñu dàqal.
6 000.
mbër yi bëre dañoo mës a dañoo mës a gis sax contrat wu pay-per-view.
Mais Dave, mais Sénégal
Mbëri contrat bii rek la ñuy gis.
Kon yow
mais pay-per-view moo tax
Mais toog ngeen fi benn
mosoo teg bët
ngeen di fay
année boo xamante ni ñetti grand combat moo am, yaa fa bëre ak Modou Lo,
contrat pay-per-view.
Mais ba ci la mais
Sa Thiès bëre fa woon ak kan?
waaw.
mais ba ci waaw, loo ci gis?
Ah, Sa Thiès kan woon Siteu.
Mooy lan ci?
Dani bëri gisuñu seen bopp ci kii bi.
Am na année boobu du loolu de, Boy Niang ak Gouye Gui rek a bëri ci at boobu.
Non, maanaam financièrement laa la wax, financièrement.
Waaw.
2016 xaw ma 2015, 2016 Boy Niang Gouye Gui rek a bëri.
Xam nga nag vraiment mënu ma laa jàppale foofu.
Kenn bëriwul.
Non, jàppale ci rek, mais di gisu suñu bopp laa la
Ah,
Non, gis sa bopp bi mooy
pay-per-view.
loolu wax ko promoteur
Mais war waaw.
teewul ni ko yow boobu léegi yaa ngi bëri te da ngay xool sa combat yow maanaam sponsor yi dem nañu te sa cachet wàccul.
te puis ñi mi bëre moo
Lan moo tax sa cachet
Sa ban
leen ëppale cachet.
maintenir?
combat la sponsor yi dem?
Mais yow damay sponsor yi fi nekkoon doon génne 1 milliard 800 millions.
Un milliard, mais loolu ci ñaari promoteur lañ ko yemale woon.
Mais nag dama ne la promoteur yooyu ñoo la doon fay.
Waaw.
Mais lan moo tax ñooñu continuer di la fay le même cachet te sponsor yooyu dem nañu?
Sponsor yi tey lañ gën a bëri ci làmb.
Non, non.
Bës bàyyi, bës bàyyi, bàyyi Gris.
Waaye li ngay wax man maîtriser naa li may wax.
Non, man tamit li may wax maîtriser naa ko.
Bàyyi ko, mu ngi nii ku mu bëri ëpp la cachet te looloo ko waral.
Le pay-per-view est le premier sponsor de la lutte.
Bi ngay bëre Balla Gaye ëppale nga ko 20 millions.
Lan ci?
Pay-per-view mooy sponsor bi.
Pay per view ba taxoon bi ngay
Ban
Pay-per-view moo taxoon.
bëre Balla Gaye ëppale nga ko 20 millions.
Non, moom Lamine nag moom at yi yëpp mu bëree. Xam nga Gris li may wax ne dama bëgg nga omo la, omo boo ko dugalee ci ndox mi
Jam noo ko tuddee nga ne moom lan la? Omo la.
Waaw.
ndox lay bañ.
Waaw.
Gris nag li may wax ne dama bëgg nga jàppee ko positif. Xam nga da ngaa gaaw a xuloo léeg-léeg.
Non, man Yàlla moo ñu boole, kenn mënu ñoo jaxase.
Ndax sama waay nga, waaw yow. Waaw, loolu dëgg la, loolu dëgg la.
Léegi lan mooy omo, lan mooy omo?
Wuyu ma.
Non non, xamul ma ko bëgg a waxal ni
Xanaa.
La wax nga ne omo la.
Gris Yàlla dafa dogal. Tey boo xoolee wax na ko fi sànq. Yow bëreeg Mohamed Ndao Tyson 2016 2015 la gëj a daan mbër.
2000 voilà.
Waaye 2015 ba léegi mbër yi muy bëreeg yëpp pourtant ñoom ñu ngi doon bëree di daan, waaye kum ci bëreeg moo la ëpp kase. Loolu mooy Yàlla mën na la xañ leneen indil la may la leneen.
Xañ li may la leneen.
Loolu jàpp naa ne yow yaay benn mbër bu ko mos a am ci làmb di bëree di daanu sa kase di yokk di ngay ëpp say adversaire.
Tey Tyson.
Non, Tyson dañ ne la bi mu bàyyee bëree ba léegi
Mais yow mën nga fee toog solo robe avocat Tyson.
Tyson bi
Non, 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 solo ma ko def ne moom ah déedéet, ah Diop xaas noir la sol di.
Non, ah, Tyson sa noir bi xam nga naar Tyson nga fi toog foofu.
Non la.
Non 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 non, Tyson ak li may wax ni bokkul.
Waaw.
Tyson moom fi mu yóbboon kase làmb ba léegi mbër mosu ko fayee.
Waaw.
Kon Gris loolu daf ko am ci barke, loolu maanaam mooy barke làmb.
Barke làmb la.
Xam nga ni tey sëñ bi xam na li may wax, di nga jàng métier ñu bokk ci benn nit mu ñu jàngal métier, man ma toog fa.
Macha Allah. Waaw, day am.